Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte di dellu si ak yéen ci xibaar yi nga xam ni moom moo ruusee ci diwaanu Louga, muy ab rendez-vous hebdomadaire, ndax léegi fas nañu yéene alarba bu jot ñu am ak yéen jataay bu mel nii. Li nga xam ni nag moo ci gënoon a fës, ñetti ponk la. Bu njëkk bi di gàmmu Seydi Jamil mu Sëriñ Moustapha Sy, ñu koy wax Seydi Jamil, tañ amaloon ko fii ci Louga ci samedi 14 février 2015 ci kilifteefu Serigne Mansour Sy Jamil, moom mi nga xam ni yëkkati na ci ay kàddu jëmale ko ci ki nga xam ni moom lañ ko tudde woon di Alaaji Djily Mbaye ak ci solo yi bis bi. Ñaareelu ponk bi mooy màggalu Mbàkke Kajoor bi nga xam ni ñi ngi koy dëgmal itam, maanaam le 19 wala le 20 mars, jàppaguñu bis bi, xam naa ci yeneen mbir la aju. Donc màggalu Mbàkke Kajoor boobu nga xam ni le 19 wala le 20 mars lañ koy amal, amaloon nañ ci gouvernance Louga benn CRD spécial ci njiitu gouverneur Ange Faye, mu àndoon ci ak taawu sëñ Sidi Makhtar Mbacke di Serigne Moustapha Mbacke ak porte parole bi nga xam ni mooy Serigne Cheikh Thioro. Ñetteelu ponk bi nag aju ci caravane boo xam ni ñi nga xam ni ñooy taalibe Cheikh Anta Diop yi ñi ngi koy amal ci Sénégal, ñu jaaroon Louga te ñoom seen yitte nekkoon ñu jël njàngum wolof dugal ko ci l'école yi. Waaw, comme niñ leen ko waxee léegi rek ci ponk yi gën a fës, gannaaw bi ñu jugee ci tertu bi nga xam ni amoon na Louga ci samedi bi te mu tolloo woon ak 14 ci weeru février, moo doon gàmmu Seydi Jamil, Serigne Moustapha Sy Seydi Jamil. Xew-xew bi nag am na loo xam ni jot ngeen koo gis ci Diaspora 24 accueil bi, waaye li nga xam ni moom lañ leen dégtalagul woon mooy gàmmu gi ak la fa tukkee. Loolu nag mi ngi amoon ci kilifteefu Serigne Mansour Sy Jamil, moom mi nga xam ni mooy taawu Seydi Jamil, mu yëkkati woon ay kàddu jëmale ko ci parrain bi Alaaji Djily Mbaye mi nga xam ni moom lañ tudde woon xew-xew bi ak soloy bis bi.
Dellu si parrain bi mooy sunu waajur El Hadji Djily Mbaye. El Hadji Djily su ma saan ñëw jëdda ma ni ko tonton Djily, dafa naan du ma sa tonton, sa maam laa, ndax soxna Umu Xayri Sàll sama jigéen la, sëñ Moustapha Sy sama jarbaat la, kon sama sët nga. Waaw, muy feddali may nuyu di ziyaare bureau bi nga bureau union bi nga xam ni ñoo am xel mu rafet ba tudde ka El Hadji Djily. Gis nga kër gee may dal ci El Hadji Djily, dam fay yóbbu sama bopp, fekk fa sama bopp. Moussa, ñu lay nuyu. Nit ku baax nga, xale nga, waaye ku am diine nga, ku am yar nga, ku xam fi nga bokk nga, ku xam yaay kan nga, ku mën dimbali nit ñi ni ko sa baay daan dimbalee. Waaye ñun lépp lu ñuy def dafa mel na buum bu nu tàllal ba pare ñu jël sunu buum yeewaat si. Demb la woon diggante sama maam Malick Sall, waaw, ak sama maam Cheikh Mbaye, ñu nekk fii si Louga, ku nekk sopp sa moroom, ku nekk gis ci sa moroom jikko yu tax nga sopp sa moroom, ñu soppante bëggante.
Kon bu ñu jugee ci gàmmu Seydi Jamil, ñu ñëw ci xew-xew beneen boo xam ni moom la ñuy dëgmal, muy màggalu Mbàkke Kajoor.
Màggalu Mbàkke Kajoor ñu ne le 19 wala le 20 mars, 14 fan wala 20 fan ci wetu ci 20 fan ci weeru mars moom lañ ko fas yéene amal. Ndaje moomu nag moom moo laajoon ñu déplacé wu kilifa yi ñëw ba Louga ci gouvernance bi amal fa ndaje bu mag ñu koy wax CRD spécial te ñu jagleeloon ko xew-xew boobu. Kon CRD boobu am na lu ñu fi tënkee. Léegi dañ ci déglu rek kàddu ki nga xam ni mooy gouverneur Ange Faye, moom bi ndaje mi jeexee am na tënk bu mu def.
Bon, maa ngi gërëm di sant si Moustapha ak délégation bi nga àndal yëpp, di rafetlu seen teewaay. Mën naa wax ne salle bi yéen a ko fees, wane na importance bi magal bi am. Wax nañ ko fi, Mbàkke Kajoor moo jiitu ay dëkk yu bëri foofu, dëkk Sëñ Tuuba Xaadimu Rasuul. Kon magal bi, ginnaaw magalu Tuuba, magal bi gën a rëy ci la bokk. Moo tax ñu woote réunion bi. Sama mébét nekkoon ñu defe ko Mbàkke Kajoor, ne nga sëñ bi moo ne nañ la dab si, mu tuuti ci ñun yoon lool. Mooy li ñu mën a wax mooy lépp lu ñu tënk fii ñu faram-fàcce ko ci kanamu chef de service yi, dinañ jël engagement ne dinañ ko doxe ba lépp mën a def ba magal bi antu mu am. Am na ay points yoo xam ne amuñu tontu bi, muy ay haute tension, ay autonomisation centre de santé bu Mbacké Kajoor. Loolu lépp mbir la boo xam ne ñun mënuñu ko régler fii. Kon lu ñu mënta régler fii, mën naa joxe engagement ne dinañ bind te dinañ ko topp. Kon ñun ñoo fi toogal gouvernement, dinañ leen bind te dinañ ko topp ba incha Allah ñu am ci solution. Li ma mën a jeexale rek mooy gërëmaat, santaat ñëpp, leen wax ne ñun ñu ngi soog a ñëw ci région bi, nekk représentant état. Li ñu boole ak région bi nekk lu bëri. Kon ñun ñu sañoon mu nekk réussite ci ñun, réussite bi ñu ràññee. Kon Yàlla nañu ci Yàlla jàppale. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen jox engagement ne bëgg nañu bu ñu demee ba bilan ba, incha Allah, si Cheikh Thioro du am yu bëri lu ñu topp. Ñu leen di gërëm, di leen santaat encore, di jeexale fii réunion bi, di la jox kàddu ba amee loo ci joxe ay conclusion, ngeen ñaanal ñu rek. Waaw, di yëgal ñi fi teew yëpp ne suñ bi ci boppam joxe na añ, añ bi pare na pour tukulóor yi ak ñi sant Diouf ak Ngom ak seen yëpp. Waaw, buñ ko bu paree ñu xewloo ko soog a dem.
Gannaaw gouverneur Ange Faye, ki nga xam ni mooy porte parole famille Serigne Bara Mbacké di Serigne Cheikh Thioro Mbacké, moom tamit jël na kàddu wax ci wàllu boppam li nga xam ni moom la ñu jàpp ci CRD spécial boobu ñu amal ci Louga.
Di leen nuyu ci turu Serigne Moustapha mi nga xam ne mooy suñu mag, di suñu kilifa te jiite liggéey bi, jiite yoon bi. Mu ànd ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara gi yëpp, ñii di ay rakk, ñii di ay doom, ñii di ay taalibe. Ràññee nañ ci Serigne Bara mu Serigne Abdou Lahad, mi ngi toog sama wet. Sëñ Sidi Mbacke, Sëñ Abdou Aziz Bara nga xam ne mooy premier adjoint au maire bu Touba. Serigne Djili Mbacke doomu Serigne Bassirou Khoudia la. Serigne Abdou Lahad doomu Serigne Abdou Aziz Bara. Serigne Lamine Mbacke doomu Alhaji Maam Thierno, xalifa Maam Cheikh Awa Balla. Serigne Khadim Mbacke doomu Serigne Abdou Aziz Bara nekk fii Touba Louga, ànd ak Maam Bara Mbacke nga xam suñu doom la. Sëñ Bassirou Mbacke moom Serigne Khadim Awa Ba, moom itam mi ngi fi, ñëw na ci liggéey bi. Ak Serigne Alhaji Serigne Abdoulahi Fall nga xam ne moo fi teewal xalif général de Baye Fall, sëñ Cheikh Jëmb. Ñu ànd ak itam sëñ Modou Bara mu sëñ Khadim Awa Ba, ak koo xam ne suñu nijaay la, sëñ Amadou Fall Ndeye, mooy PCA hôpital Matlaboul Fawzeyni, ànd ak Alhaji Jaaja Mbay. Ñu ñëw fekk ki nga xam ne mooy représentant sëriñ bi ci région de Louga, yor kàddoom di Alhaji Dame Diop, ak Alhaji Madiaye Fall bi nga xam ne mooy jiite fédération Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ci région de Louga, Fekk fi koo xam ne itam kenn la ci lislaam bi, sëñ Mouhamadou Fall, mooy imaamu ratib wala président Souleymane de la ñoom ñëpp ñu ñëw ànd ak Mamadou Lamine Diouf bi nga xam ne itam sëñ Atou Diagne Hizbut Tarqiyyah moo ko yebal, moom ñëw ànd ci liggéey bi ak taalib yi fi nekk yëpp. Di leen nuyu, di nuyu wàlle waa PDS bi nga xam ne ñoom itam saa su màggal gi tàmbalee dañuy ñëw ànd ak ñun ci màggal gi, gunge ñu ba keroog màggal gi jeex. Ñu sant leen ci turu sëriñ bi, gërëm leen ci li nga xam ne moom la ñu dëgmal te muy màggalu Mbàkke Kajoor. Wax nañ ba tàyyi lan mooy Mbàkke Kajoor ak lu ko wund ak lan mooy màggal gi ak ki ñu koy defal. Ñu wax ni Mbàkke Kajoor moo nekkoon université bi gën a mag ci Kajoor, moo nekkoon itam palais de justice du royaume du Kajoor. Ndax Momar Anta Sali bi Lat Joor demee ci Ñooro ci Maba Jaxu Ba, tuubi woon ci moom, nekk fa ba war a ñibbi si Kajoor, dafa sàkk woon ci moom ni ko su ma sañoon ma am koo xam ne daf may jàngal sama diine ba noppi dama àtteel. Fi ñuy waxtaane loolu ci biir néeg bi, ci la Momar Anta Sali ñëw dugg ci biir néeg bi. Mun ko ah, kii de sa mbokk la, mun ko waaye sama xarit la itam. Mu ne ko kon mën ngaa ànd ak moom dellu Kajoor, soo demee mu lay àtteel di la jàngalee. Moo waral Momar Anta Sali bi mu demee daan àtteel Maba Jaxu Ba ci Ñooro, ñibbi waatu Mbàkke Bawol, mais mu ànd ak Lat Joor ñibbi si Kajoor. Ñi ngi jëkk wàcc dëkk bu ñuy wax Baataar, soriwul fii trop. Momar Anta Sali xam ni comme dafay jàngale, ab buur ak sëriñ mu ñëw bokk am pénc, moo waral mu sàkk ci moom barab boo xam ne dafay dem jàngale, mu indi ko Mbàkke Kajoor, mu sañ fa en 1880. Bi mu fay jàngale itam booba yoonu murid juddoogul woon, waaye ay xaadir, suñ mbokki xaadir yeeg mbokk tijaan yi ñëpp ñoo fa doon jànge. Ba am na ñoo xam ne ci kilifay tijaan yi mag yi lañ bokk, ku mel ni Maam Tafsir Sakho, sëñ Abdou Cissé Jaamal, Abdou Cissé Pire, ñoom ñëpp jaar nañ foofu ci Mbàkke Kajoor jànge. Kon ci loolu la ñuy xamee ni bokkoon na ci uni daara yi gën a mag ci Sénégal moom Kajoor foofu.
Ñetteelu ponk bi nag aju ci caravane boo xam ni ñi nga xam ni ñooy taalibe Cheikh Anta Diop yi ñi ngi koy amal ci Sénégal, ñu jaaroon Louga te ñoom seen yitte nekkoon ñu jël njàngum wolof dugal ko ci lekkool yi.
Donc caravane bi, sabab bi mooy continuer liggéey bi nga xamante ni tàmbali nañ ko lu toll ni at, ndaxte mi ngi tàmbali woon daaw ci 28eelu yoon bi nga xamante lañ doon fàttaliku Cheikh Anta Diop bi mu fi bàyyeekoo. Ñu doon waxtaan, waxtaan wi nag yóbbu ñu ci loo xamante ni taxaw seetlu la, mooy ne àdduna wërngal këpp ñëpp d'accord nañ Cheikh Anta xeltukat bu mag la, borom xam-xam bu mag la, kàngam la. Te itam xam-xamam boobu noonu ba ko fi Yàlla jëlee yóbbaale wu ko, waaye daf ko fee bàyyi, dëxañ ko ci ay téere bi nga xam bi ci jiitu moo nekk ni Nation nègre et culture, ay yeneen yoo xamante ni topp nañ ci, muy ay xeetu téere yoo xamante ni li ci nekk mooy xalaat yi Cheikh Anta Diop xelli jëm ci li wan nit ku ñuul moom mooy kan, di wan nit ku ñuul tamit que ni contrairement ak li nga xamante ni moom la ñuy faral di wax, te ñi koy wax mooy nasaraan yi, te ci kaw loolu la ñu noot, mooy ne ñun amuñu am xam, amuñu xam-xam, amuñu aada, amuñu cosaan, et que lépp lu baax loo xamante ni am na fii nii ci ñun mi ngi jóge ci ñoom. Ba ñenn ñi jàpp ne sax nooteel gi ñu nootoon dafa nekk loo xam ne gaa am na ay tolof tolof yoo xam indil nañu ko, waaye ci yeneen wàll ga am na njëriñ, ndaxte yaakaar nañ ne bu ñu nekkul woon, bu ñu saafonte woon tubaab bi, lëkkaloog ñoom lu jëm ci wàllu colonisation boobu, muy nooteel googu ñuy noot, kon lépp luy science wala philosophie wala art, maanaam lépp lu ñuy jëm ci caada, ñun duñu ko am. Ñun ñu ni liñ ci xamakus néew dañ ko fortaal si suñu bopp. Ñu ne nag kon dafa jot ñu jóg taxaw balaa ñeneen di ñëw di ñuy jàngal Cheikh Anta, ñu jugal njàngalem Cheikh Anta ci école yi. Moo waral ñu teg xanaa pétition bi nii, waaye ma nga commencé depuis daaw ci internet, waaye xarala boo xam ne ñëpp jote wuñ ci, ba nga xamante ni li ñu mébétoon jot ko ci ay signature amuñu ko. Moo tax ren ñu ne nañ def caravane bi, def 50 juróomi goxu Sénégal, def nañ Dakar, def nañ Mbour, def nañ Thiès, tey ñoo ngi Louga, tey itam ñu ngi fanaan, fas yéene fanaani Ndar, suba ñu wër lii seen Ndar yi, wasaare li nga xam moom la nga xam ci li Cheikh Anta bind bàyyi fi, waaye itam signaloo nit ñi ne dañoo bëgg nguur gi dugal njàngalem Cheikh Anta ci biir école yi ak université yi.
Jërëjëf mbokk yi, ñi ngi am mbégte doon àndaat ak yéen ci xibaar yi nga xam ni moom moo ruuse fii ci diwaanu Louga.
Kon ñu indi leen tey li nga xam ni moom moo aju woon ci gàmmu Serigne Moustapha Sy Seydi Djamil mu amee woon fii ci Louga. Ñu àndoon ak yéen tamit ci xew-xew bi nga xam ni ñu ngi koy dëgmal, mu aju ci màggalu Mbàkke Kajoor, tañ amaloon benn ndaje CRD spécial ci gouvernance su Louga. Ngeen jot ci dégg sax gouverneur Ange Faye ak ki nga xam ni mooy porte parole kër Serigne Bara Mbacke di Serigne Cheikh Thioro Mbacke. Gannaaw loolu déglu nañ tamit ki nga xam ni mooy porte parole ci caravane ñi nga xam ni ñoom ñooy taalibe Cheikh Anta Diop yi, ñu ñëwoon jaar fi ci diwaanu Louga ngir ñaax nit ñi, sensibiliser leen ci solo yi jël liggéey wala mbind wala xam-xamu Cheikh Anta Diop di ko tasaare, jàngale ko ci école yi. Ñu ngi leen di sant, di la gërëm, di leen gërëm. Lii nag ngir mu mën a nekk, ñu ngi ci dem ci ndimbalu Diaspora 24 ak site bi nga xam ni mooy lougainfo.com. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, ba beneen yoon incha allah.